Collectivité territoriale di HCCT, tey ci dibéer bi lañ leen di tànn. 80 dañ koy jaar ci élection, 70 yi moom président Macky Sall moom moo koy tànnal boppam. Présidentielle 2024, Malick Gakou ne candidat la, moom mi jiite grand parti, ne daa doon fas yéene doon candidat bi nga xam ne ci jàmm lay dox ak te tamit di boole ñëpp doon benn. Jifeer lu ëpp 110 ci ay candidat, maanaam di bëggoon mbëkki ngir wutale biti réew, gendarmerie moo leen teg loxo. Bokk ci ñoom 68 di ay doomu sénégalais. Taw yu métti yi fi jaar ni ki démb ak li mu jur ci loraange, du rek mbënn mi, waaye tamit am na ay bakkan yi ci xot. Leeral li ci biir xibaar yi. Manifeste jëmale ci terre bi ca Jàmmagën si Cap Mbaaw, askan ba fa yeewoo dem wutali gaar ba, ne daal ñi nekk ci terre bi wala liggéeyu terre bi waral ba mbënn mi nangu seeni quartier ca Sébikotane. Naka noonu ñi loru ci ñaareelu phase terre bi nag, ñoom mere lool ñi di waa APEX ndax ni ñu taxawee laata ñu leen di dàmp. Ñaareel pàcc xibaar tàggat yaram ci technique bi Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. 80 haut conseiller collectivité territorial tey lañ leen di tabb ci dibéer bi, waaye nag njiitu réew moom dafa war a tànnal boppam 70 ya ngir ñu mën a nekk wala ñu doon 150. Ñoom nag dañ leen di wala ñii di ay conseil départementaux ak municipaux, ñoom ñoo leen di tabb. Aliou Sow bokk na ci HCCT, ci téléphone beeg Makumba Bey.
Ñi nga xam ne ñooy tànn au conseil yi mooy bépp nit bu ñu fa fal nga nekk ab conseil municipal wala nga nekk conseil départemental. Ku ci nekk am nga sañ-sañ yu ñëw woteel kala neex ca liste ba nga xam ne ni moom fa liste ba mu nekk. Bu ñu paree loolu nag, dañ ciy tànn ci biir réew mi 80 au conseil yoo xam ne askan wi ci seen ndaw yi ñu tànn ci gox-goxaan yi ñu leen di fal. Ginnaaw nag bu ñu fàttalee ne au conseil 100 ndaw ak 50 ñoo fay toog. Kon liy des mooy 70 yi nga xam ne njiitu réew mi la charte réew mi, constitution bi may moom mu tànn ay doomu Sénégal yoo xam ne ni mate nañ ko, muy ay ndaw, ay mag, ay jigéen, mu tànn 70 tabb leen, ñu boole ñaar ñi muy 150.
Mais est-ce que président bi wala présidente bi par force dafa war a doon koo xam ne nii dañ koo fal ci élection, nga xamante ne nii du koo xam ne président daf koy nommé?
Mukk. Président ba bu neexee njiitu réew ma, ku ko neex ci 550 ku ñu fal wala ku mu tànn la boppam, bu ko neexee jiital ko ci bopp ku kuréel. Kooku moom amul fenn fu ñu bindee ne fal falaa bu dañ ko war a fal. Moom 550 ñoo yem atte ot ay maqaama, yem daraja. Ku ko ci neex, ku mu óolu rek, moom mën na koo fal. Ñi ñu fal nag ak ñi mu tànn moom tabbaleen, seenu toogaay ca kuréel ga 5 at la. Ñu ànd ak bureau boo xam ne nii mooy juróom benn vice président ya, ñeenti secrétaires yi ak 10 président commission ak benn yoo xam ne ku nekk am nga kuñ toftal ci muy vice président ak rapporteur. Ñooñu moom seenu pal at la, at bu nekk mën nañ ko yeesalaat ba keroog mandat bay jeex. Waaye nag président moom buñ ko tabbee tey, ni ko président tabbee tànnee ko ci décret, bu ko neexee folli ko suba wala ginnaaw suba wala diwén wala ba mandat ba muy jeexee, waaye du tere mu continuer nekkaat au conseil.
Tànneef ñoo war a nekk foofa ca HCCT ca Diourbel, 60 wala 623 ñoom ñoo war a dem inscrire ngir tabb ñaari haut conseiller ca HCCT. SEDA nag foofee ne lépp daal loo xam ne war nañ ko jël ci ay jéego, jël nañ ko ba yëfi daal di yemb. Malick Siré Sy bokk na ca SEDA ak Salimatu Sarr.
Ci département Diourbel nag, benn liste moo fi am, mooy liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Liste boobu nag, ñan ñooy candidat yi? Ablaye Sène la, nekk maire Ndank Sène, ak Koumba Diagne Cissé. Ci élection bi dina am nombre de électeurs yi war a voté ñëpp, ay conseils municipaux lañ ak conseils départementaux, mu ngi toll si 628 électeurs, mooy 628. Soo ko xaymaa nag fii ci département de Diourbel ak département Sénégal yëpp, du am lu ñuy tuddee commission départementale de recensement des votes comme ni mu am woon ci élection municipale ak élection législative. Lu muy am mooy ci élection bi ni président tribunal d'instance rek la ñu yóbbul kayit yi, moom mooy proclamer résultat yi. Ci élection bi nag, SEDA Diourbel jël na disposition yi mu war a jël yëpp, mooy ay membre SEDA ñooy dem siéger ci ñaari bureau de vote yi nga xam ne ci lieu de vote benn la. Élection bi nag, préfet rek moo koy organiser. Benn lieu de vote la, ñaari bureau la, algorithme la. Élection bi nag moom mooy clôturer lu ñuy wax cycle électoral 2022, parce que 2022 kat année électorale chargée la. Amoon na ñetti élection. Benn bi mu ngi commencé woon janvier 2022, 23 janvier boobu la ñu éliroon maire yi ak conseil municipaux yi conseil ak conseil départementaux yi. Benn si topp mooy élection bi ñu génn fan yële, mooy élection député bi. Si toppaat mooy élection suba bi, mooy élection au conseil des collectivités territoriales.
Ñu wax ba tey ci élection waaye présidentielle 2024, Malick Gakou ne dafay soobu ci langue wi, ndax maanaam day doon candidat. Moom mi jiite grand parti ne daa fas yéene nekk candidat boo xam ne Day dox tànki jàmm, fexe nag ba ñu respecté, maanaam ñu warmal lépp luy ak yelleefu doomi aadama. Mun a yëkkati yooyu kàddu niki démb ci ab hôtel fii ci Ndakaaru. Malick Gakou, ñu déglu ko.
Mesdames et messieurs les membres du comité directeur, je voudrais ici et maintenant m'engager.
Yéen waa membre du comité directeur, ni ki tey damay engagé wu ci seen kanam doon candidat de la démocratie, candidat de la défense des libertés ak it candidat du pouvoir d'achat. Mën naa ci yokk ni doon it candidat justice pour tous, candidat bi nga xamee ni dina jubóole waat Sénégalais yi ci seen biir. Pare naa doon candidat bi nga xamee ni moom la Sénégalais yi bëgg. Duma doon candidat bi nga xamee ni damay jéem a remplacer président, ndax Sénégalais yi doyal nañ sëkk ci moom. Waaye danaa doon candidat bi nga xamee ni ñoom la Sénégalais yi bëgg, ndax confiance bi ñuy am ci moom.
Qui remplacera le prochain président parce que les Sénégalais ont confiance en lui.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lu ëpp 100 candidat ak 11, ñoom dañoo bëgg na dem mbëkki, maanaam wutali biti réew. Gendarmerie foofe ca Jifeer teg leen loxo, bokk ci ñoom ay doomu Sénégal 6 ko 8, 22 ci ay doomu Gambie, 19 di ay doomu Guinée Bissau ak yeneen ak ñeneen di Conakry. Ca jamono ji ñoo ngi ca brigade bu gendarmerie bu Fimela. Leexale kam na te ku jabi.
Suñu sukkandikoo ci suñuy source nag, nee ñu ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo fas yéene woon dem bitim réew ci anam yu jaarul ci yoon, ñi ngi leen jàpp ci samedi ji ci suba gi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di takk der yi, dañ leen a signalé woon ne dafa am gaal gu mag gu taxaw ci biir bolon jifeer yi daanaka altine ba léegi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bëggoon dem, daanaka ndànk-ndànk lañ doon ñëw, doon xaar gaal gi fees ba ñu mën a départ. Ci loolu nag la am ku ko wax ñi nga xam ni ñoom ñoo di way takk der yi, rawatina gendarme yi, ñi nga xam ne nag ñoo leen jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu def ba mën teg loxo ñi nga xam ne dañoo bëggoon a dem bitim réew, moom ñi ñuy woowee la Guardia Civile. Biñ fa demee nag, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a def immigration clandestine toll nañ ci 111, Sénégalais yi toll ci 68, Gambien yi 22, Bissau Guinéen yi 19. Nee ñu nag ñaari Guinéen yu jóge Conakry ñoom ñoo ci bokk. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ca Kolda, ab xale bu góor bu am 10 at moom moo daal di lab ca dexu Casamance. Ba tey nag ñu ngi koy wër waaye gisaguñu ko. Nan la fa demee? Abdoulaye Diallo.
Ab xale bu xaw a amee 10 at moo lab ci dexu Casamance fi mu tollook goxu Kolda. Ginnaaw bi ñu jotee xibaar bi ci saa si la sapeur pompier yu 42e compagnie bu Kolda jëlee seeni bagage laata ñuy wutali béréb yi. Dañoo yegg si rek ñu daal di sóobu ci biir ndox yi ngir wut niw aji ndem si Yàlla jooju. Waaye taw yu bare yi taw fan yi yépp fi ci Fuladu, niveau ndox mi ci dex boobu dafa yokku te mu waral sapeur pompier yi am ay jafe-jafe yu bare ngir gis niw xale bi. Def nañu ay waxtu yu bare ci biir ndox yooyu, waaye ba fi ñu toll ni gisaguñu dara. Bile cas de noyade dafay tax ñu war a gestuwaat mbirum aar tout tànk yi ci jamonoy grande vacances, ndaxte ci grande vacances yi woon daaw ñetti xale ñoo laboon ci dex bi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Keneen ku ñàkk bakkanam foofe ca Ndayane, di ab quartier foofe ca Diourbel. Ab ndaw daal bu doon gas ab fosse, waaye dafa jaare foofe daanu, mu jaar fa ñàkk bakkanam. Ni ki démb la am. Néewam nag ma nga ci hôpital régional bu Diourbel. Ki ñu koy leexal di Alimatu Sarr.
Ca ba muy gas ab foos boobee la ndaw li di Saliou Diouf daal di daanu ba tax mu ñàkk bakkanam ci saasi. Mbir yi nag mi ngi xewee ci bi 16 heures jotee ci samedi ji ca quartier Ndayane. Police bi yore enquête bi daal dinañ xamle ne gone gi mu nga dëkk foofe ca Mbàkke, daal di juddu rek ca atum 1990. Ca bërëb ba jëyee ji daal di amee, information yi ñu fa xamal rek moo di ndaw li di Saliou ab élève la bu doon yëngu ci wàllum maneebar, di def lii di maçon ci waxtuy vacances yi ngir rek daal di ci am tuuti koppar. Di xamle rek ne bi jamono ji jéye ji di am, asamaan si neexul woon loolu, ba tax na ñu njort ne li ni mel mën na rek tax suuf si daal di daanu ci kawam. Ci jamono ji ñuy àddoo, néewub Saliou Diouf ma nga foofee ca morgue bu hôpital Henri Luquet bu Njaareem. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Ñu wutali Kaffrine, di situation bu metti ca quartier Diamaguène Centre, ndax ndox taw mee ko nangu. Askan wa fa yowoon nag mer ba futtu, ne daal ba tey liñ fa dégg woon defuñu si dara, rawatina nag ki ñu dénk ndox meek assainissement, Serigne Mbaye Thiam. Ñoom ñi lor nag ci ndox mi ji ci woo njiit réew mi, ndax moo ci wax a def dara la ñu wax. Lamine Diop moo yor seeni kaddu ak Omar Ndiaye.
Parce que yàggul dara, ministre Serigne Mbaye Thiam ñëw na fii ci Kaffrine, ànd ak sunu ministre, sunu maire Abdoulaye Seydi Sow, ñu ñëw rencontré si bassin bi nga xamante ni, chantier bi nga xamante ni Président Macky Sall defal nañu ko fi. Ba wax dëgg Yàlla, loo xam ne mosuñ ko woon am la ñu am ko, mais dafa am lu ci des. Li ci des mooy ñaari machine moom moo fi nekk. Ñaari machines yi, courant bi nga xam ne moom moo ko war a mun a alimenter, ñu wax Serigne Mbaye Thiam ne ko mu dimbale ñu si, mu ñu wàcceel ñu ko pour mu gaaw. Mu promettre nañu dinañu ko wàcceel ci biir semaine bi. Ñaareel bi, li nga xam ne moom moo gën a graaw mooy que fi nga xam ne fa la ndox bi war a dem, muy ndoxu Diamaguène Centre, fi ñu ko war a évacuer. Kon bu ñu toogee barki démb dégg ko ci télé bi ak rajo bi mu ne inondation jeex na Diamaguène Centre ak Kaffrine de Sud, ah, wax dëgg Yàlla dinañu jaaxal. Ndax ñuy lancer appel vraiment président Macky Sall, moom si boppam la ñuy waxal directement, parce que comme ministre Abdoulaye Sow Sow ñëw na fi, ministre Serigne Mbaye Thiam ñëw fi, sottiwut, moom si boppam lañ bëgg mu dimbale ñu, wax ak waa Senelec, wax ak waa ONAS, ñu wàqi pax bee ne ba nga xam ne ndox bi dana fa xëj, mu wax ak waa Senelec ñu wàcceel ñu courant bi fii si Diamaguène sax.
Ñeneen ñu wane seen naqar di ña yeewoo ca Diamaguène Sicap Mbao ca banlieue bu Ndakaar. Ñoom it ne démb dañoo yeew dem wutali gaaru TER ba, maanaam saxaar si nga xam ne courant moo koy dawal. Foofee lañ dem ngir wax seen naqar, boo waral sax ba ñu xaw a gàllankooral liggéey ba foofee di train express régional, dañ ko sax perturbé. Askanu Diamaguène nag dañoo manifester, ñuy nag joxari baaraamu tuuma liggéey bi nga xam ne TER boobee moom moo waral ba ndoxu taw mee nangu seeni kër la ñu wax. Leeral yi déglu ngeen sànq nag ki yoroon seeni kaddu, wala ñu déglu kii di Abdou Samad Diouf yoroon seeni kaddu, di président bu collectif Zéro Inondation ak Ndongo Ka.
Actuellement nii ñu ngi au niveau de Samsam 3, fi nga xam ne moom mooy gaaru Samsam 3. Depuis ce matin population bi ñu ngi fii def manifestation parce que dañu gis ne tey ndox mi nga xam ne dafa taw depuis démb ak tey vraiment dafa indi ay dégâts yu bare bari bari ci kër yi nga xam ne dañoo nekk ci côté terre bi. Donc loolu moo tax population bi génnoon wane seen mécontentement, gis ne tey bi ñuy defar terre bi dafa waroon am ay mesures d'accompagnement ci lu jëm ci wàllu assainissement. Askan bi muy góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi fi. Bu fekkee da nga defar projet bu toll nii am solo, war na mën a ànd ak mesure d'accompagnement surtout ci wàllu assainissement ba nga xam ne askan bi bu nawet bi ñëwee dinañ mën a génne ci jafe-jafe ñu nekk. Donc loolu moo tax ñun ñu ngi fi depuis ce matin, autorités yi ñu ngi fi, mooy le sous-préfet, les populations ak ñëpp, ak la police ak la gendarmerie. Li ñu war ñu ngi koy def mooy au ñëpp au calme. Bu ñu waxee dëgg rek, commune Diamaguène Sicap Mbao dafa yàgg ci ay jafe-jafe ci wàllu inondation. Tey nag dafa jot tey état wu Sénégal une bonne fois pour toutes ñu utal ñu ay solutions durables au niveau de la commune de Diamaguène Sicap Mbao. Je pense que tey li askan bi di dund at bu nekk, ñoo xam ne ñu ngi ci dans l'emprise de l'eau, ñàkk seeni kër ak lu ne, dafa nekk ay jafe-jafe. Donc looloo tax nag ñuy interpeller les autorités étatiques pour que daal le plus rapidement possible ñu seet naka lañ def pour décanter la situation. On a avisé tous les autorités yi nga xam ne mooy le gouverneur, ñëpp, pour ñu nekk au courant de la situation. Nee nañu fi ñu toll ni DG APIX mu ngi envoyé benn électropompe en attendant ñu jéem a solutionner le problème. Après le reste ñu xool naka la ñuy def pour mën a toog waxtaan pour ut ay solution pour mën a saafara une bonne fois pour toutes le problème des inondations au niveau de la commune de Diamaguène Sicap Mbao.
Naka noonu ca Sébikotane, ñi loru ci ñaareelu pàcc bu TER bi, ñoom it ni ki dem ñu ngi woon ci kaw tali bi ngir daal naqarlu taxawaayu APIX ci war leen a fay seeni ndàmpaay. Ñoom it daal li ñu xamle mooy ba tey jotaguñu dara. Ñoom tamit dégg ngeen leen ci suñuy xibaar yu mujj. 8 waxtu teg na 13 simili fii ci rajo bi ngeen taamu di RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ku xam histoire la, nekkoon fi ministre di Abdoulaye Bathily, ni ki démb lañ ko tabb mu doon envoyé spécial foofe ca ONU, ca bu ONU bu ca réewum Libi. Naam, liggéey na ngir ONU ci yeneen i dëkk, waaye nag li koy xaar foofee ca Libi doon mission bu méttee métti, ndax xam nañu foofee ca Libi jamono jile am nañu ñaari gouvernement ak yeneen i xeet wala sax yeneen i fippu ñu taxaw daal, tax di sax ñoo xam ne daanaka ñenn biti réew ñoo leen di jàppale. Waral nag ba situation bi ci jamono jile dafa nar a métti lool ci moom. Te sax élection yi nga xam ne dafa weesu ci présidentielle lañ ka mujjee neenal, mujj woon am. Makuma Bay moo ñu leeral li yëpp.
2011 bañ songee Libi rey Mouammar Kadhafi la réew mi tàbbi woon ci guuta. Fi mu ne nii nag pàcc bu nekk ak ka ko jiite. Ablaye Bathily mi secrétaire général ONU nee na 40 at yoo xamante ne nii am na ko ci xam-xam dina ko indaale, waaye boo moytuwul dina soxlaa am chance ngir mën a am ndam, ndax ma nga jëm ca réew moo xam ni ñaari gouvernement la am te boole woo ci benn commandant boo xamante ni moom itam yor na fa pàcc bu yaatoo yaatu. Song na capital ba lu mat 14 weer, munu koo daaneel, mu soog a wàññeeku. Ka fa toog mooy premier ministre bi nga xam ne moom lañ tabboon ci gouvernement d'union nationale bi, muy Dbeibah. Moom Khalifa Haftar moomu ko doon song bëgg koo daane nag, réew yi ko jàppale bokk na ci Russie, Émirats arabes unis ak Égypte. Waaye Turquie moo yàq ay mbiram ndax dafa am ay base aérienne ak ay drone foofee ca wetu capital ba, lum nas mu nocc ko. Assemblée nationale ba tamit tabb na beneen premier ministre.
Muy Fathi Bachagha, Haftar di ko jàppale ngir ñu daaneel premier ministre ba fa toog jamono ji, ndax dañoo jàpp ni ñoom comme dañ ko sasoon ay élection, mu waroon ko organiser bañ fal président, mu jóg te mënul loolu, dafa war a dem. Élection bi ñu waroon a fale président bi, dañ koo mujj annulé. 100 candidat yu manqué ñaar ñoo bindu woon ni bëgg nañoo yor réew ma. Commission bi mujjul woon sax mën a wax kan mooy mën a jàll ak kan lañ kale. Ci ñoom bokkoon na ci Saïf al Islam, doomi Xaddaafi, nga xam ni Cour pénale internationale mi ngi koy topp ba léegi. Commission électorale ba sax, nit ñu yori ngànnaay songoon nañ ko, jël ca bulletin ya ñuy wotee yóbbu. Gannaaw bi élection présidentielle bi yàqoo, 75 délégué bokkaat nañ ci benn forum boo xam ne dañ doon waxtaane wàllu politique ci réew ma foofa Libi. 7 millions ngi nit di ball million ak 300 000 bari ci pétrole bis bu Yàlla sàkk. Waaye am na nuy gan, ndax 20 000 mercenaires yuy jógee ko Syrie wala Russie wala Soudan ña nga fa. Te boole woo ci nag ñoom seen groupe yu ndaw ndawaan yi nga xam ni juboo wuñ ci seen biir, ñii di xeex ci wàllu xeet, ñi bokk ci Al-Qaïda, ñi bokk ci État islamique. Lenn rek lañ d'accord, mooy constitution bi war nañ koo soppi, waaye d'accorduñ sax ci kan moo ko war a soppi ak li muy soxla ci temps ngir mën koo soppi. Ablaye Bathily mii ka muy remplacer ji poste bi di Jan Kubis, moom dafa démissionné woon décembre. Falaat ku ko remplacer yombul woon, ndax képp koo xam ni secrétaire général ONU tànnoon na la bëgg nga remplacer ko rek, soo demee réew yëpp duñ ci d'accord. Looloo taxoon sax mu tànn koo xam ni moo koy toogal Libi te du soxla réew yëpp réunion d'accord wala bañ a d'accord. Kooka itam daa mujj bàyyi ci weeru juillet wi ñu génn ndax jafe-jafe mbir mi. Ablaye Bathily mii sax, premier ministre ba fa toog jamono jii di Dbeibah bindoon na lettre Nations Unies ni d'accorduñ moom ci mu jiite yëf yi, ndax xamuñu fan lay jëlee xarala guy tax ñu mën a juboo. Booba nag fekk xeex baa ngi wéy, ndax week-end bii rek songoowaat nañ ca biir réew ma. Ci boobu jamono nag la historien sénégalais bi di ñëw, jot naa liggéeyal ONU nag ca Centre Afrique ak ca Mali ba ci sax Libi gii, ndax nekkoon na expert indépendant 2021.
RFM Sport.
Sport Weekend dañ ci ànd ak Pape Malick Diaw.
Ñu ñëw ak yéen ci xibaaru tàggat yaram ak sport week-end. Nga xamee ne ni ki tey football la ñu koy daal di tàmbalee ak championnat local lii di Ligue sénégalaise de football professionnel, maanaam LSFP, daal di amal ak tirage au sort ci li nga xamee ne moo di calendrier programme bi jëm ci saison 2022 2023, ci li nga xamee ne moo jëm ci Ligue 1 ak Ligue 2. Ci yooyu les programmes, ci bëccëg bu njëkk bi nag daañu am ay match yu am solo. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Mu di ay jongante yu am solo lu ñeel bëccëg bu njëkk jëm ci saison 2022 2023. Ñu tàmbali kook Ligue 1, ka nga xam ne nag moo ko jëloon di Casa Sports, moom dina tàmbali saison om ci digganteem ak CNEPS bu Thiès lay doon. Ka toppoon ca ginnaawam di Jaraaf bu Dakar, moom mi nga xam ni dafa am entraîneur bu yees di Youssoufa Dabo, moom it dina dajeek Sonacos mi nga xam ni dafa dellu si waat ci Ligue 1 bi. Waa Rufisque nag ñoom daañu jéem a def seen kéem kattan ba bañ a am ndorteel gu yées, seen diggante Douane lay doon. Ba tey lu ñeel bëccëg bu njëkk boobee ci Ligue 1, gis nañ ci itam ay choc lu ci mel ni AS Pikine Génération Foot. Club bu Déni Biram Ndaw boobee nag moom moo nekkoon ci ñetteelu place classement bi ci saison gi ñu weesu. Moom nag dina jéem a def moom it lépp lu mu mën ba amal ndorteel gu rafet, waaye nag dina doon lu metti ndaxte ñami dajeel di waa Pikine, ñoom it daañu bëgg am dugg si gu rafet. Ñoom sax waa Pikine, booy xool juróomi poñ képp moom moo leen teewoon nekk ci podium bi ci saison gi ñu génn. Beneen jongante goo xamante ni dañ ko bàyyi xel itam mooy bi war a dox ci diggante Dakar Sacré-Cœur mi nga xam ni moo nekkoon meilleure défense, ne fukki yoon nag juróom dong la daal di gis ay caaxam daal di yëngatu, moom Jàmbaar lay daal di dajeel. Ci côté Guédiawaye nag, moom it déplacement am dina rek daal di metti, ndax kenn ci équipe yi nga xam ni ñoo yëg ci Ligue 1 lay dajeel di Stade de Mbour. US Gorée nag, moom mi nga xamante ni nag jege woon na wàcc ne ñetti poñ moo doxoon diggante mag beneen équipe ba wàcc, moom it dina jéem a dem ca Linguère ngir am fa ndorteel gu rafet. Lu jëm ci wàllum Ligue 2, gis nañ ci itam ay jogante yu am solo, tàmbalikook benn ci équipe bu Ligue 1 yi nga xamante ni ñoom ñoo wàcc di Njàmbur bu Louga mi nar a dajeek Demba Diop. Beneen équipe bu Ligue 1 bi wàcc di Mbour Petite Côte, moom jamono bu Fatick lay am. Duc nar a jàkkaarloo ak Walidane. Kër Madior di am kii di US Wakam. Amitié dina dalal Oslo FC. Port moom it fas yéene jàkkaarloo ak Thiès FC. Waaye jongante ga nga xamante ni ci wàllum Ligue 2 dañ ko bàyyi xel bu baax, moom mooy bi war a dox diggante ñaari équipe yi nga xamante ni ñoom ñooy doog a yéeg, di AJEL bu Rufisque mi nga xam ni bi moo nekk gulet war a jàkkaarloo ak HLM de Dakar bi nga xamante ni nag yéegaat na gannaaw juróom-ñeenti saison gannaaw ba mu wàccee woon ci atum 2013.
Soda Thiam ci programmation Ligue 1 ak Ligue 2 gannaaw tirage au sort bi ñu am tey. Ci fàttali, boobule saison dina tàmbali benn fan ci weeru octobre. Tournoi UFOA A U20 ca Nouakchott, ñu daal di cay àgg ak Sénégal mi nga xam ne ni ki tey, gannaaw ñaari dam yi mu amoon ci digganteem ak Libéria Tembo, daan Guinée 3 bal ci 1.
Niki tey ci ñetteelu bëccëg bile dafay daal di daan ki nga xam ne moo di Cap Vert ak Pape Amadou Diallo, Mame Libas Ngom ak it Pape Demba Diop, ñoom ñi nga xam ne ñoo daal di dugal ñetti biwu Sénégal yooyule foofee ca stade olympique bu Nouakchott. Ñu daal di teewlu ki nga xam ne moom moo di seen entraîneur di Malick Daf, moom mi nga xam ne jàpp na ni boobule match concentration moo tax ñu am ci ndam lu ni mel. Ñu teewlu ko ci micro suñu correspondant foofee ca Nouakchott di Mohamed Diop.
Ndaxte dañoo joué contre Libéria, ñu mën ko 2-0 en 20 minutes, mais après on s'est fait repris. En fin de compte, Libéria dafa ñëw 2-2. Loolu métti na, frustration la. Man personnellement, en tant qu'entraîneur, mënoon naa ne sax bu ñu continuer woon, mënoon naa jël troisième bi, parce que moralement, à un moment donné, booy c'était abattu. Mais loolu jàngat nañ ci bu baax, waxtaan ak xale yi. Moo tax tey benn solution moo amoon: dañ ñëwoon pour gagner. Yàlla yombalal ñu ko, ñu joué, ñu gagné. Gagné nañu avec la manière, parce que du début jusqu'à la fin dañu am match bi, ñu maîtriser ko, adversaire bi ñu dominer ko, mu am bloc bas, nanguwul ñëw génn. Mais terewul xamoon nañu loolu la ñuy joué. Mais dañu ne xale yi ñu patient, bañ a yàqamte, ñu géem a contourner défense bi, jaar si des côtés. Et loolu moo am. Arrière latéral bi ñëw nañu parce que mu appuyé gëdd, appui une deux passe centre, mu déréglé, ñu dugal but. Après terewul ñoom dañu continuer jouer ci même chose, mais bloc bi gën a ko dañ ko bàyyi suuf. Mais dañu ne gars yi non, ñu waratuñ jël bii, parce que leçon bi ñu tiré match yi passe, waratuñ jël bii, nañ def naan ko ñu patient, ñu créé, parce que suñu continuer jouer comme on a joué en première période, on peut marquer des buts. Et loolu la ñu def, moo tax ñu dugal deuxième but sur penalty, dugal troisième but. Remplaçant itam bi ñu ñëwee apporté nañu. Je pense que ça a été un très bon match, un bon contenu, une belle victoire.
Malick Daf, entraîneur U20 yi, ci ndam loolee ñu am ci kaw Cap Vert. Ci beneen boor bi, entraîneur bi la it di Jorge Humberto Lopes Conceição, moom it yëkkati na kàddu ci défaite googu ñu am ci seen diggante ak Sénégal, ndax moom ma ngay jàpp ni ñàkk expérience moo waral défaite bu ni mel. Ñu teewlu ko ci suñu micro correspondant di Mohamed Diop.
Dans certain moment, c'est difficile pour nous.
Metti woon na ci ñun, metti woon na ñu fubal ak équipe bu mel ni équipe bu Sénégal nga xam ni moo ñu mën, ndax Sénégal bokkut ak Libéria, bokkut ak Gambie, wuute nañu. Waaye dinañu ci jàngee, ndax ñun tàmmuñu di fubal ak équipe yoo xamante ne nii rawe nañ ñu lii lépp. Dinañ ci jël expérience. Rax ci dolli dañoo sonnoon ba noppi, ñoom itam ñoom ñoo ñu ëpp expérience ci wàll wi. Et booba ba léegi itam amuñu benn match amical boo xam ni mën naa tax ñu natt ci suñu bopp.
Amical, non, et compétition même, on parle, c'est difficile.
Jorge Humberto Lopes Conceição di entraîneur u Cap Vert gile, ki tekki ay kàddoom di Makumba Bey. Fàttali ni Sénégal kon ba tey ci boobule tournoi amagul benn défaite. Waxit qualification ki nga xamee ni moom moo di Mauritanie ci boobule tournoi ci wàllum demi-finale yi, gannaaw ba nga xamee ne ni ki tey ñoom it noppi neen daan ci Sierra Leone 2 bal ci 0. Éliminatoire CHAN, ñu àgge ci ak li nga xamee ne moo di ci fàttali qualification locaux yi ci wàllum CHAN ca atum 2023 foofee ca Algérie. Gannaaw boobule qualification nag, ñoom joueurs yi jamono ji xel ak xol dañ koy daal di yóbbu ci li nga xamee ni moom moo di championnat local bi le, ndax ñoom ña ngay daal di jàpp ni loolu dina bokk ci li nga xamee ni mooy préparation ci CHAN boobee ñu jëm. Ci noonu ñu teewlu ci seen capitaine di Moutarou Baldé ci micro Soda Thiam.
Qualifié nañu, alhamdulilah, mais dara wóor ma à 100 % que ñii fi nekk ñëpp dinañ jouer CHAN bi. Kenn xamul loolu, Yàlla rek la xam. Instant daal ñu ngi qualifié nañ, loolu liñ def ñibbi noppalu, delluwaat suñu club yi, liggéey, préparé championnat bi avant CHAN bi di ñëw, incha Allah. Mais à 100 % moom mënuma assuré ne ñi fi nekk ñëpp ni dinañ dem ci CHAN bi, loolu Yàlla rek moo xam. Mais alhamdulilah ak groupe bi qualifié ñëpp, maa ngi leen di félicité ñoom ñëpp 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 ñëpp.
Moutarou Baldé di capitaine locaux yi ci yooyu les qualifications. Football ba tey ca bitim réew ak li nga xamee ni moom moo di juróomi championnat yi la ñu tàmbalee ko ca France ak juróom-benneelu bëccëg bi. Jàppaleen ni Auxerre moom dafay daal di daanu niki tey ci digganteem ak Olympique de Marseille mi ko daan 2 bal ci 0. Ci noonu moom Alexis Sanchez daal di dugal ñaari but bi. Ci noonu mu am ñetti but jamono ji ci li nga xamee ne moom moo di Ligue 1 boobule. Ñaari doomu Sénégal di Pape Gueye ci wàllum Marseille ak Mbaye Niang ci wàllum Auxerre, ñoom it dugg nañ ci boobule match gannaaw ba ñu tàmbalee li nga xam ne moo di deuxième mi-temps bi. Olympique Lyonnais moom dafay noppi daan Angers 5 bal ci 0. Nantes daanu ci digganteem ak Paris Saint-Germain 3 bal ci 0. Moom Vitinha moom mooy daal di génn ci ab blessure. Ci fàttali 3 fan moo dox ci seen diggante ak match bi njëkk foofee ca Ligue des Champions ci seen diggante ak Juventus Turin. Ca Angleterre, juróom-benneelu bëccëg bi lañ doon wéyalit ak it beneen Sénégalais di Idrissa Gana Gueye, moom mi nga xam ne ni ki tey amal na matcham bu njëkk gannaaw dellu si bi mu amoon ca Everton ca Goodison Park. Mu am nag ovation gu jéggi dayo goo xam ne supporters yi daanaka dalal nañ ko ci boobule match gannaaw ba mu duggee ci deuxième mi-temps bi. Ñu jàpp ne nag ci match boobule, maanaam 241e derby de la Mersey comme ni ñu koy woowee, ndam demul ndam dikkul, ndax 0-0 la ñu daal di def. Chelsea bu Edouard Mendy moom it daan West Ham 2 bal ci 1, donte West Ham moo jiitaloon ci boobule match, waaye Chelsea day daal di dëppandi match bi lee. Kalidou Koulibaly nekkoon na titulaire ci wetu seen recrue bu bees bi le di Wesley Fofana. Everton wala bokk Wolverhampton moom daan Southampton 1 bal ci dara. Brentford noppi ci daan Leeds 5 bal ci 2. 0-0 ci diggante Newcastle ak Crystal Palace. Tottenham daan Fulham 2 bal ci 1. Moom Pape Matar Sarr bokkul woon ci li nga xam ne moom moo di feuille de match bu Antonio Conte. Nottingham Forest daanu ci digganteem ak Bournemouth, waaye nag moom mi lay titulaire woon na te joué na match bi lépp di Cheikhou Kouyaté, moom ma nga xamee ni amal na buyom bu njëkk ci clubam boobule di Nottingham Forest, gannaaw ba nga xamee ni moom moo jiitaloon ci buteur yi ci boobule match. Kon mu feete li nga xamee ni moom moo di ñaareelu titularisation am foofee ak Nottingham Forest. Aston Villa moom it noppi ci tembo ci digganteem ak Manchester City, ku ci nekk dugal benn but. Kii di Erling Haaland amal fukkeelu buyam ci boobule championnat. Ca Espagne, ñu doon tàmbali seen ñeenteelu bëccëg, Real Madrid daan Betis Séville 2 bal ci 1. Tembo ci diggante Mallorca ak Girona, ku ci nekk dugal benn but. Kii di Real Sociedad moom it tembo naka noonu ci digganteem ak Atlético Madrid, ku ci nekk dugal benn but. Barcelone ni ki léegi léegi la match bi daal di noppi, gannaaw bañ a daane kii di Séville 3 bal ci dara. Ca Allemagne, Stuttgart moom dafay daal di témboog Schalke 04, ku ci nekk dugal benn but. Leverkusen daanu ci biir dëkkam ci digganteem ak Fribourg 3 bal ci 1. Naka noonu Cologne fekki Wolfsburg daan ko 4 bal ci 2. Bochum moom it daanu à domicile ci digganteem ak Werder Bremen mi ko fekk si daan ko 2 bal ci dara. Francfort daan Leipzig di équipe bu bees bu Abdoulahat Diallo 4 bal ci dara. Moom Abdoulahat Diallo bokkoon na ci feuille de match bi, waaye ma nga woon ca banc ba ci match bi yëpp. Union Berlin moom it amal li nga xam ne moom la ñuy wax exploit, gannaaw bu mu témbuwee ci digganteem ak Bayern Munich. Moom Sadio Mané it daanaka joué na match bi ba mu daal di jeex. Ñu jeexal ko ak li nga xam ne moom moo di ca Italie, juróomi bëccëg, juróomeeli bëccëg bi, Fiorentina témbo ak Juventus, ku ci nekk dugal benn but. Lazio daanu à domicile ci digganteem ak Napoli 2 bal ci 1. Ki nga xam ne moo di Milan AC ci derby milanais bi doon dalal kii di Inter Milan, ñoom rouge et noir yi kon di Milan AC ñoo mujj daan li nga xam ne moom moo di Inter Milan 3 bal. Changer discipline, wax ci beach soccer ak ñaareelu bëccëgu championnat bile. Ñu jàpp ni Ngor kon daan na Plateau 7 bal ci ak 7 bal ci 3 ci seen diggante ak Plateau. Yoff noppi daan kii di Mamel 4 bal ci 2. Guet Ndar moom daanu à domicile ci digganteem ak Galaxy mi ko fekk si daan ko 6 bal ci 1. Match bi nag moom jotula amandi ci diggante Mbaaw ak Kawsara. Jeexal li nga xamee ni moom moo di sport weekend ak basket, gannaaw ba nga xamee ni coppite ci wàllum programmation am na niki tey, ndax match yi nga xam ne waroon na am tey foofee ca stadium Marius Ndiaye dañu koy daal di toxal ngir ëllëg, ndax lii di demi-finale championnat ci jigéen ñi, ñaari match sixième tour phase 2 ci play down yi ci wàllum góor ñi ak ñaari demi-finale championnat ci wàllum góor ñi nar nañ ko amal niki tey ca Marius Ndiaye. Waaye nag fédération ma ngay daal di xam ne niki ëllëg la koy daal di amal foofee ca Marius Ndiaye. Kon lii moo gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Di leen jaajëfal ci teewlu gi ak sport weekend. Pape Malick Diaw moo leen ko doon dëgtal. Kader Lo ñu koy jaajëfal bu baax ci wàllum xarale gi.
Jaajëf Pape Malick Diaw. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na gën na ca fës. Tey la ñu tànn ñu war a dem ca au conseil.